Jërë ngeen jëf mbokku internetu Actubuzz TV, jërë ngeen jëf. Ñu amati mbégte, contentement bu baax a baax. Babacar, ñu amati mbégte bu baax jàkkoo ki nga xamante ne mooy Gaydel, mais nag ñu fas yéene waxtaan ak moom tey ci waxtaan yi am solo. Tey nag émission bi may def ak Gaydel dina wuute ak yeneen émission yi nga xamante ne danañ gis Gaydel di ko def. Te émission bu am solo la ñuy def tey ci waxtaan li nga xamante ne mooy ci njëriñ yu bari ci doomu adama ak yeneen ak yeneen et cetera. Tey dañ bëgg a waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Gaydel. Dañuy bàyyi mu nuyoog mbokku internet Actubuzz TV, ñu démarré li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Assane Gaydel, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaare.
Waaw, auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wajxal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla sunu boroom, julli si yonantam bu tedd ba, xayrul alamin, sangu sang yi, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di la ziare bu baax a baax a baax, di ziare Actubuzz TV, képp ku koy bàyyi xel, di santaat bu baax, di leen nuyu ñëpp lislaam, nuyu bi gën a sell, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf, waaleykum salaam Gaydel. Waxtaan wi xam naa ne dañuy doore nag waxtaan tey, waxtaan wu am solo lool. Question bi may njëkk a dugg ak yow tey mooy ci mbirum li nga xamante ne mooy ci mbirum jinne. Gaydel, tey su ma ñëwoon tey di la laaj lan mooy li nga xamante ne lan mooy jinne, lan nga ma mën a wax ci loolu?
Waaw, jërëjëf Abu. Mooy question boo xam ne question bu am solo la, te nit wana ma ba tàyyi di ma laaj ci lu mel ni jinne ak yu ni mel. Moo tax tey ma ne dinaa leen leeral rek lenn ci wàllu jinne ak yeneen yu ni mel. Baaxoo wuñ sax di ko def, waaye comme ni ma ko waxee woon rek, jamono day toll foo xam ne di ci laabirante ak doomu aadama yi day am solo. Li ma tax xam mooy avant ñuy bind suñu maam Adama ak Awa, amoon na ñu fi nekkoon avant ñuy bind suñu maam Adama. Te Yàlla dafa wax ne dama bind jinne ak nit ngir ñu jaamu ma. Lan moo tax mu jiital jinne door a andi nit? Kon jinne moo njëkk ci àdduna doomu aadama. Kon jinne moo njëkk ci àddina doomu aadama. Avant ñuy bind suñu maam Adama ak Awa, ay jinne ñoo nekkoon ci kaw suuf. Yàlla dafa sàkkoon ay jinne ñu nekk ci kaw suuf, waaye jinne ñooñu nag dañ daan dox ci rayante ak yàqante ak tuurante deret, maanaam di képp ku ñu man rek wan la ko, jaay la doole. Bi malaayika yi xamee loolu, dal di dem ci suñu borom subhaanahu wa taala, dal ne ko ña nga andi ca sa àddina ba de, ña nga fa di yàq, di def lu leen neex, ña ngay tuurante deret, di dundee corruption. Léegi suñu borom daal di yabalaat malaayika yi ne leen na ngeen dem ngeen jëlee leen fa. Léegi ci la malaayika yi daal di dellu si waatee, daal di xeex ak jinne ya fa nekkoon. Ba ñu xeexeek ñoom ba dàq leen, ñee daw ci montagne yi, ñee dugg ci géej gi, ku ci nekk ak fa nga dugg. Kon loolu mooy cosaanul jinne. Moo tax soo gisee jinne li ci ëpp ci montagne lay dëkk wala yeneen bërëb bi lu mel ne géej. Waaye nag jamono dem na ba toll foo xam ne scientifique yi ni ñu xamee ne am na yeneen planète yu nit mën a dundee yu bokkul ak àddina, yu bokkul ak kaw suuf fii nii. Jinne yi nag dem nañ it ñoom it ba xam ne am nañ yeneen bërëb yu ñu mën a dundee. Tey jaxasoo ak nit ñi di dundee lu mel ne sele bu yoon ak yu ni mel. Yenn xeet yi nga xam ne nit ñi dañ ciy nekk. Ñoom ñu dem ba dugg ci biir nit ñi, bay dund ci biir doomu aadama yi. Kon mën nañoo wax ne jinne moom la Yàlla njëkk a sàkk. Ñu yàq, di tuurante deret, di def lu leen neex. Yàlla jëlaat àddina boobu téye jinne yi nag daw dugg ci montagne. Moo tax boo gisee montagne yu ngand yi en général ñoom ñooy gën a bëri jinne. Ba am na ay guy yoo xam ne guy gu ànd ak daqaar foo ko gisee daanaka, wala yenn garab yi boo ko xoolee rek da ngay xam ne fii am na jinne. Waaw, kon loolu mooy jinne fi nga xam ne foofu la ay mbiram commencé, macha Allah.
Loolu am na solo lool, sëñ Gaydel, ci li nga xamante ne mooy ci mbirum jinne. Mais ba léegi rek damay continuer ak yow question yi ci li nga xamante ne mooy ci jinne, parce que ñu bari xam naa nag jinne mbir mi dafa nekk loo xamante ni da leen di jaaxal ci côté xam-xam, parce que tout le temps nga dégg ñu ne jinne lii, jinne def na fi, jinne lii. Mais li may bëgg a laaj, est-ce que jinne dina am soxla ci doomu adama?
Waaw, jinne dina am soxla ci doomu aadama, ndax parfois jinne day yittewoo doomu aadama. Waaw, ñoom dañoo am seen ngir moo xam ne Afrit la tudd. Léegi ñooñu nag bokk nañ ci ngir yi nga xam ne ñoo ci gën a soxor. Ñi gëm moom dañuy gëm, waaye ñi weddi moom dañuy weddi rek. Voilà. Ngir moomu noonu en général ñu bokk ci xeet boobu, boo leen gisee dañuy am ñaari béjjën fii, am benn cubb ci ginnaaw. Seen tànk yi it foo leen fekk ay ñaari baaraam la ñuy yore. Ñoom ñooy ëpp di soppaliku. Ñooy ëpp lu ñuy soppaliku. Waaw, seen tànk yi dañuy am ba ñeenti baaraam. Ñoom ñooy ëpp lu ñuy soppaliku ci jinne yi, ñoom ngir googu noonu. Léegi nag gis nga am nañ benn justice boo xam ne kaatoo la tudd. Parfois jinne yi bu ñu defee benn mbir moo xam ne waruñu koo def, ñooñu ñoo leen di àtte. Léegi nag jinne fan lay soxlaa doomu aadama? Mooy su nekkee ne dafa def benn njuuj njaaj ñu war koo jàpp, day fexe ba lijjanti doomu aadama ngir jëflante ak moom. Xam nga parfois nga gis benn doomu aadama mu jékki-jékki gis lu mel ne daa am luy dem, du day demee ne lu ko jeneer, du ko gis, du xam lan la. Mu jékki-jékkiwaat mu mel ne am na loo xam ne daal xelmati na moom, am na lu nekk ci biir néeg bi. Fekk boobu jinne la. Jinne jooju li tax mu ñëw ci yow mooy dalaa soxla. Gis nga bu dellu si waatee day ñëw jàkkaarloog yow jaxaran, daat lay wax soxlaam. Par exemple ñëw daan ne abu dama bëgg man ak yow ñu sëy, expliquer la ay mbiram, expliquer la lépp loo xam ne moom la bëgg. Léegi su ko defee ñoom xam nañ ne doomu aadama amul patience. Jinne yi sax loolu la ñuy xasee. Nee na doomu aadama loo ko dig rek, maanaam xanaa moom kut ko kut day bëgg nga jox ko ko. Moo tax da lay yóbbu fu sori, mel ne da lay yóbbu ci kaw asamaan, di la wan loo xam ne yow mosoo koo teg bët, dund loola loo xam ne ba nga juddoo ci sa ndey ak baay ba léegi mosoo koo dund. Ba ci boo xoolee sax fi mu ne parfois dañ lay ñëw révéler la mel ne luy sëy ak yow. Nga xam ne bu ñu sëy ak yow bànneex bi ñuy bàyyi ci yow, yow moom bànneex boobu mosoo koo dund. Ba dañ la koy xalaat loo, di ko bàyyi sa bopp ba nit ñi ñëwee di wax ak yow. Léegi gis nga buñ la yóbboo ba indiwaat la, dañ naan la may nañ la temps, mën nañ laa dand nag dand bu sori, bàyyi la yow doomu aadama bi ngay xalaat. Te loolu du kilifa yi rek ñoo koy dund, nit ñun nit ñi sax dañ koy dund. Bu amee ci yow intérêt rek day ñëw. Te li ma tax xam mooy jinne dafa yeewu. Gis nga même moom, gis nga bu dee njariñ li 100% la, 99% yëpp jinne ji moo koy jariñoo, waaye du la ko wan. Day mel ne yow yaa am njariñ li, parce que doomu aadama li ko gën a yitteel mooy xaalis ak pouvoir. Ñoom nag li leen di may doole ci doomu aadama boobu la nekk. Ba parfois sax fi mu ne bu ñu amul mercure bi ñuy jëfandikoo, bu ñu lii seqee ak doomu aadama seen karaw yi bu bi jaawoon day dellu weexaat, moom lañ koy remplacer. Kon xam nga ñoom am na lu ñu lii ak doomu aadama. Léegi gis nga bu ñu dellu siwaatee, bu ñu demee ba 40 fan dellu siwaat, ñu ne la maanaam day mel ne ñoom soxlaatuñ ci dara. Ñëw bu ñu waxee ak yow rek daanaka da nga naan nangu naa, ñu commencé di sëy ak yow. Waaye balaa ñoo sëy ak yow nag dañ naan la dañ lay yóbbuwaat la fu gën a kawe, ne la dañuy dem ñu def témoin. Léegi soo demee ci kaw day mel ne ay burju ngay gis, day mel ne da ngay gis ay biddiw, fekk du biddiw waaye ñoom la ñoo soppaliku mel noonu. Léegi mu ne la ban ngay tànn, nga ne ko man tànn naa bi, mu ne la tànn naa bi, fekk na ci biir njabootam, ci biir famem ci la la tànnuloo. Jinne dafa raciste, moom famem rek lañ gëm. Gis nga nag, xam nga ñoom seen liggéey fan lay commencé? Yow soo demee ba bëgg a bàyyante ak moom, foofu lay seen liggéey di commencé. Te jinne yi dañoo defoon ay jamono benn réunion, bi ñu toogee seen kuréel bi yëpp ñu waxtaan, ñu ne ñoom dañoo bëgg a boole seen xam-xam ak xam-xam bi doomu aadama yi yor.
Ñoom jinne yi ñu ne dañoo bëgg a boole seen xam-xam ak xam-xam bi doomu aadama yi yor. Ñu daal di jël 12 000 soldats daal leen wàccee ci kaw suuf pour ñu liggéey liggéey boobu noonu. Waaye Yàlla dafa mat 6000 ya dañoo mujj faatu, ña ci des dañoo mujj wor. Moo tax boo gisee fi mu ne jamono yu njëkkee sax jom bi bariwul woon. Waaye ci jamono ji la jom bi gën a bari, jamono ji la jinne yi gën a bari ci ñun. Ana lan moo ko waral? Mooy ñooña ñoo tasaaroo ci jamono ji. Léegi nag affaire yi jaxasoo, ku ci nekk jël sa yoonu bopp. Léegi gis nga jinne ji bu sëyee ak ku góor ki, nit ki, parce que nit dafa am pouvoir. Gis nga li fi yëg mi ngi sëy ak nit ki, ña ko doon jàpp justice bi nga xam ne dañ ko waroon a àtte, parce que ñoom suñu justice dafa am doole. Ñi ko waroon a jàpp mënatuñ ci moom dara. Li fi yëg mi ngi sëy ak doomu aadama bi, ndax doomu aadama daa am protection bu ko ëmb. Parce que doomu aadama moom Yàlla dafa jël doomu aadama dugal ci lépp, moom suñu borom subhaanahu wa taala. Ndax bu ñu fàttalikoo, maa ngi leeral léegi li waral Yàlla jëlaat àdduna bi. Lan moo ko waraloon? Mooy malaayika yi. Bañ demee ba wax ko suñu borom keroog ba mu ne leen wa isxaala rabbuka lil malaikati inni jaa'ilun fil ardi, damay wàccee ci kaw suuf ñoo xam ne dañuy wuutonte. Malaayika yi ne ko xaalu atajal fiiha man yufsid fiiha wa yasfiku dima, ndax da ngay wàccee ci kaw suuf ñoo xam ne dañuy yàq, ndax da ngay wàccee ci kaw suuf ñoo xam ne dañuy tuur deret. Ana lan moo tax ñu laaj ko wax ko loolu? Mooy jinne ya fi nekkoon di yàq àdduna bi, jinne ya fi nekkoon di tuurante deret. Loolu moo waral jinne di soxla doomu aadama. Loolu mooy tax jinne di liyee ak doomu aadama ngir lim bëgg mën ko am, macha allah.
Macha allah Gaydel, loolu am na solo lool. Ba léegi wàccagum la tamit ci mbirum jinne nag. Est-ce que jinne dina soppaleeku jëmmi nit, jëmmi doomu aadama?
Waaw, maa ngi lay leeral ne la am na benn ngir boo xam ne ifrit nga ci jinne yi lañ bokk. Ñoom dañuy soppaliku nekk doomu aadama. Te gis nga abo, am na ñoo xam ne ñi ngi nekk ci Sénégal gii doon ay milliardaire, nit ñi di leen topp ak a way, te ay jinne lañ. Jinne day nekk nit. Am na ñoo xam ne ñi ngi leen di topp chaque jour naan leen yawa yawa yawa, ay jinne lañ. Te gis nga niñ nekkee ay buur ci àddina, noonu lañ nekkee ay buur ci jinne yi. Ndax ñoom dañoo pekk xam-xam yi, léegi ay kilifa lañ. Parce que lan moo leen ko may? Mooy dem nañ ba mën a jëflante ak doomu aadama yi, di am xam-xamu doomu aadama yi, ba pare peeg jinne yi, ba pare nekk seeni kilifa. Saa yi ñu jëmee ci kilifa yi, jinne yi ay kilifa la ñuy doon. Te ni ñuy jëflanteeg nit ñi ci biir àdduna bi, noonu la ñuy duggaatee ci biir ndox mi di jëflanteeg jinne yi. Parce que li ma taxam mooy jinne fan la ëpp mooy ci biir géej. Parce que bi malaaka yi dàqee dañoo daw dugg ci biir géej gi. Lu ëpp jinne ci géej amul. Dañ faa am ay bërëb. Ñooñu noonu nag nekk ay nit di jëflante ak yow, ay jinne lañ. Moo tax du ñëpp mat a jëflanteel. Képp koy jëflanteel rek na nga ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Kon jinne day soppaliku nekk nit. Macha allah.
Léeg-léeg nga dégg nit ne la man maay borom jinne yi, am naa ay taalibi jinne wala damaa yilif ay jinne. Est-ce que jinne yomb naa yilif?
Waaw, jinne moom si dañ koy yilif. Doomu aadama day yilif jinne. Imma nga jaamu sa borom subhanahu wa taala, jaamu ko jaamu gu wir, jaamu gu tar, ba mujj ñoom ñu ñëw di la liggéeyal. Imma ngeen gisante, ngeen waxtaan ci ay conditions. Parfois nga gis ñaar ñoo jinne boo xam ne day waxtaan ak nit ci ay conditions. Si ne ko lii laa bëgg, lii nga may defal. Am ay proposition. Ne ko lii laa bëgg, lii nga may defal. Mu ne ko lii lii laa ko, mu ne ko lii lii laa koy defee. Yaa ngi dégg? Mu ne ko lii lii laa koy defee. Mu ne ko man it lii lii laa la koy defalee. Ñoom ñaar ñu doog a tënk seeni kàddu pour def li ñu war a def. Waaye nag da nga liggéeyal Yàlla, jaamu Yàlla, jaamu Yàlla gu tar goo xam ne dañuy mujj ñoom ci sa jëmm di la mujj liggéeyal, ñëw topp la doon say taalibe. Te parfois nga gis benn nit boo xam ne ku ko tooñ yàqule. Kenn du ko tooñ, ku ko tooñ alku. Parfois nga gis ko ci doomu aadama yi, ku ko tooñ alku.
Fekk booba am na lu koy protéger te moom xamu ko. Am na ñoo xam ne jërul ñuy dem ci sëriñ, jërul ñuy dem fenn, képp ku leen laal yàqule. Daa am lu leen di protéger. Lii leen lu leen di liggéeyal, Yàlla boole leen ak ñoom te ñoom xamuñu ko. Loolu mooy li wér. Te bu ñu fàtte ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bis wax yu gi daa mës a ñëw. Bi mu ñëwee suñu borom digal ko ngir mu dem ci jinne yi waxtaan ak ñoom. Saxaaba bu mu woo ngir mu ànd ak moom, saxaaba yi ñëpp ne tekk. Mu woote waat beneen yoon, ñëpp ne tekk. Bi mu wootee ñetteelu yoon bi, ci la am ci saxaaba yi ku ne ko mën naa ànd ak yow. Ci la am ci saxaaba yi ku ne ko mën naa ànd ak yow. Bañ demee ñoom ñaar di dem di dem, bañ demee ñoom ñaar di dem di dem di dem ba egg fenn fi nga xam ne bërëb bu xur bu yaatu la. Mu daal koy rëddal benn rëdd ne ko duggal fii nga toog fi. Yonente bi daal di dem. Saxaaba bi nee na daa jékki-jékki rek gis ay ñu am doole, boroomi kàttan di wàcc. Ñuy wàcc di wàcc ba gisatul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu jàq ci yonente bi nar a jug dem ngir xooli ko. Waaye mu ne comme que mooy sama kilifa te lii la ma defloo, naa def loolu. Yonente bi daal di waxante ak junne yi, lan saaru xulu uhiya ilayya an ustamaa nafarun min al jinni. Wax yu gi daal di ñëw, daal di digal jinne yi ngir ñu topp si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye keroog bi leen yonente bi waxee wax leen, dañ ne faxaalu inna shamihna qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nusrika bi rabbina ahada. Ñoom daal ndeke ñoom Iblis da leen doon nax rek.
Yàgg naa gaa yi de Iblis.
Nee na alquran mooy aji ginde ji. Ñoom jinne yi daan ne ndeke alquran rek mooy jubal. Ne Yàlla kenn rek moo am ta mooy suñu borom. Kenn képp moo am ta mooy borom bi subhaanahu wa taala. Jinne yooyu dañoo ñëw jébbal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam nga ne jinne nit dina doon ab sëriñam. Waaw, macha allah.
Jërëjëf si Gaydel, loolu am na solo lool ci li nga xamante ne mooy lu ñu leeral ci mbirum li nga xamante ne mooy ci côté jinne. Mais dafa am beneen boo xamante ne dafa am solo lool, mooy différence wu li nga xamante ne mooy diggante jinne ak rab ak seytaane. Mais ci li may ñëw ak yow léegi-léegi mooy ci côté rab. Rab ban façon genre la ak nan lay manifestation tamit ci doomu aadama, parce que bëri na jamono ji tamit ñoo xamante ne loo ñu la rab la, soo li rab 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 moom a gàllankoor, wala rab moom a tere def li, rab la moom. Rab ak jinne am na différence.
Waaw, rab ak jinne am na différence. Waaw, rab ak jinne am nañ différence. Boo xoolee rab day dëkkaale ak doomu aadama. Parfois nga gis koo xam ne day jékki-jékki mu mel ne sax bu gisee boroom këram ñaar lay gis. Loolu rab doo koy def, mooy nga am ab àndaale. Rab nag ki muy ëpp ku muy àndal mooy koo xam ne amagul boroom kër, ku jëmagul mag. Moo tax surtout xale yu jigéen yi ñu war a di moytundiku bu baax a baax a baax a baax a baax di jékki-jékki di génn yenn heure yi ak xale bu góor. Ndax parfois nga gis benn xale bu jigéen boo xam ne tisbaar lay génn, timis lay génn, suy génn lu ko neex lay sol. Moo tax Sénégal 99% yi, 85 yëpp daanaka am nañ faru rab jigéen ñi, parce que ormaluñ seen bopp, li leen suñu borom digal ngir ñu def ko defuñu ko. Léegi nag rab day yàqal doomu aadama. Si am na rab yoo xam ne nag mën naa defaral doomu aadama. Xam nga maa ngi lay junj léegi ne la parfois jinne day soxla doomu aadama. Rab jinne, rab day nekk agent secret jinne. Xanaa xamoo ne gis nga kooku noonu ma lay wax ne la nit ki day sëy ak jinne ji, te fii ak nit ki mi ngi sëy ak jinne, jinne ji day nekk ci protection, kenn dootu ko mën a lati dara. Xam nga fan la ñuy mënee ci moom dara? Benn pexe mooy rab la ñuy yónni.
Parfois nga gis benn paa bu màgget toog ci Brèche Dorée bi, nga romb ko mu ne la ay sama doom sarax ma, nga sarax ko, fekk kooku rab la. Rab day soppaliku nekk màgget moo xam ne màgget mu xobidaas moom rab. Léegi su ko defee yow bu dee da ngaa sëy ak jinne ji, nga jugee sa kër dem ci Brèche Dorée bi, nga jékki-jékki génn góor wala ne la sarax ma, nga sarax ko, du la wax dara de, da lay bàyyi nga dëpp dem. Nga dellusiwaat mu ne la saraxaat ma, nga sarax ko, mu ne la yow kat kaay dinaa la dimbali. Te góor gu màgget lay doon.
Dëgg la, bari na ci ñu koy góor gu màgget yi.
Góor gu màgget lay doon. Léegi mu ne la tàll la sa loxo, nga tàll sa loxo, mu ne la am nga jabaru jinne, noo def ba doo tiit, te yow nga xam ne am nga ko. Fekk moom jinne yu mag yi ñoo ko yebal ngir mu ñëw. Léegi gis nga bu ñëwee waxtaan ak yow ne la nag gis nga kii dalaa bëgg a yàqal lii ak lii, lii ak lii, lii ak lii. Jinne yu bari it comprendre nañ loolu ba nga xam ne léegi sax am na ñoo xam ne bu ñuy sëy ak nit dañ koy teel a leeral loolu. Nga xam ne su boobaa yow di nga xam ne lii la, waaye ñi ko comprendre bu ñu la ko leeralut yow kooku bu ñëwee lenn kase lay bëgg a def mooy débranché wu ak jinne ji. Nga xam ne lu dul débranché wu ak jinne ji moom du ko bëgg. Léegi su boobaa ji waa ji moom bi benn yitte lay am mooy dem rek ne ko fase naa la. Léegi ñoom pour ñu jote ci jinne ji, pour jàpp ko, faaw ñu fase ko. Mooy li nga xam ne dafa am commissaire, am inspecteur, am policier, am gendarme, noonu la demee. Léegi nag rab agent secret la, moom moo leen mën a dimbali ci ñu jàpp waa jinne jooju nga xam ne dañ ko war a àtte. Waaye bu nekkee ne nag bunt yi nga xam ne mooy juróom-ñetti bunt, juróom-ñetti bunt yi nga xam ne da ko war a tijji, bu tijjee ko su boobaa kenn mënatu ci moom dara, ndax boobaa ñoom garaat yi ñu am da koy am. Day sañ di toog di dogal di am ay taalibeek yëpp. Waaye bu fekkee tijjeekuwul nag dañ balaa mat une heure de temps ñu jàpp ko. Moo tax parfois gis nga xaj yu màgget yi mat a moytu.
Waaw.
Xaj yu màgget yi moo tax ñu mat a moytu. Parfois nga gis benn xaj bu màgget nekk ci marché bi di lekk dara wala muy kii daret ak yooyu, rab la, dañoo xiif, dañoo ñëw pour xewlu si, dañoo ñëw pour xewlu si. Kon loolu mooy rab. Macha Allah.
Mais comme coxorte gi ñuy wax ci rab mooy yàq bi muy yàq doomu adama ci biir rab yi, est-ce que dina am na rab yoo xamante ne dañuy baax wala?
Waaw, maa ngi la koy junj léegi. Parfois nit ànd ak rab goo xam ne rab bu baax lay doon, bu koy xam nga dafa am ñetti façon. Rab boo xam ne dafa baax, moom dalay defaral rek, ak rab bi nga xam ne bëgg na la waaye dalay fiire, nanguwul nga ànd ak kenn, ak rab bi nga xam ne nag dafa ñëw rek surtout pour yàqal la. Ñetti rab yooyu ñoo am.
Mais rab bi nga xamante ne day yàqal nit ki, yooyu Gaydel jar na def ay matuwaay. Yooyu yan taxawaay nga ci am yow yoo xamante ne tey mu nga ci muccal doomu adama bi, parce que rab nag kenn ñemee ko jamono ji.
Loo gis ci àddina, alxuraan da koy saafara. Si Abdou Lahad Saxaraan yi daa wax ne su may jàng alxuraanul karim, seytaane bu fa taxaw wala jinne da ngay lakk ba jeex. Cheikh Abdou Lahad Saxaraan yi. Kon gis nga alxuraan ci la lépp nekk. Gis nga fi ne jinne sax li ko gën a mën a lakk mooy bismillahi rahmaani rahim. Mooy jull waa moo tax jullit bu ne di war a saxoo di wax bismillahi rahmaani rahim. Booy tëdd di saxoo njàpp, di léemu bismillahi rahmaani rahim, waaye di ca dolli allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum. Soo ko léemoo yàlla dina la muccal ci yu baree baree bari yi nga xam ne nit ñi dañuy gént di ko gis ak yu mel noonu. Nga léemu bismillah, nga léemu 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn, soo paree nga teg ci allahu laa ilaha illa huwa hayyul qayyum ba mu jeex. Léegi nag rab day yàqal doomu aadama. Parfois nga gis benn xale bu jigéen boo xam ne góor gu ñëw ci moom day dëppaat. Parfois nga gis jigéen goo xam ne saa yu góor ñëwee ci moom wax ko ne ko damaa bëgg a sëy ak yow, day jekki-jekki moom ku jigéen ki day mel ne daa am lu koy xabtal te du ko xam. Parfois nga gis jigéen goo xam ne bu gisee góor rek day mel ne daa am day tàggali kook sagom, maanaam dootul am sax envie gis ku góor. Am na jigéen ñoo xam ne sax dañuy dem bañ na alxayri seen boroom kër soxla leen ñu bañ na duñ sëy. Ba ku góor gi sax bu commencé jëflante ak moom bëgg a jàppane moom day gis kàttan gu am doole ku jigéen ki àndal. Kooku rab yi mu àndal dafa soxor te nanguwul kenn ku sëy ak moom.
Rab itam day tëj ay buntu ba nga xam ne foo fëgg du baax, dalay tàyyelloo, maanaam di génn sa xel ci wàllu jaamu Yàlla, di la sobe loolu baree baree bari. Ndax ñoom fii ak yaa ngi am sobe rek, seen kàttan di gën a dolliku ci yow. Parfois nga jékki-jékki di gént, parfois nga jékki-jékki toog yow képp di def yoo xam ne waroo koo def.
Waaw.
Moo tax bari na ji góor ñoo xam ne dañuy jékki-jékki mel ne dañoo am feebar. Feebar la, rab da leen koy def. Nga gis góor goo xam ne day jékki-jékki rek maanaam di yëg boppam, wala mu toog moom kase di def loo xam ne waru ko def, maanaam ci ay mbiram.
Waaw. Waru ko def.
Loolu rab da koy def. Rab da lay xabtal loo, di la yàqal lu baree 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 bari, di la bëggloo jigéen, di la toppaloo xale yi jigéen ñi, nga dem ba nga xam ne dootoo ko sañ a bañ. Waaye loo gis rek Alxuraan da koy saafara, macha Allah.
Macha Allah. Jërëjëf Gaydel, kàddu yi am na solo lool ci li nga xamante ne mooy lu ñu waxtaanee ci mbirum rab, mais que beneen bi dafa mel ne benn link bi rek lañ nekk fi mu ci benn famille li ko dalee ci depuis jinne, rab ak seytaane. Seytaane ak rab, lan mooy li nga xamante ne mooy différence u seytaane? Ndax parce que seytaane tamit nekk na ci loo xamante ne tamit ci luy yàqal doomu adama ak ci yu baree baree bare moom seytaane.
Waaw, jërëjëf. Seytaane moom dafa nekk koo xam ne liggéeyam dafa yaatu lool, yàgg lool itim. Ndax maa ngi lay wax léegi ne la malaayika yi dañoo dàqoon jinne yi. Booba moo nekk àdduna bu njëkk ba. Te loolu sax xam nga xel nu mu koy nangoo. Seytaane, suñu maam Aadama daa am doom mu faatu, mu amaat doom mu faatu. Ndax booba tuut tànk la woon. Malaayka yi daal koy jël yóbbu ko ci suñu borom subhanahu wa taala, ne ko kii moom mënta daw. Yàlla ne téye leen ko. Xam nga suñu borom ci baaxam rek ngeen jàngal ko sàbbaal, fekk jinne ju jigéen la. Malaayka yi jàngal ko sàbbaal ak ni ñuy bëggee Yàlla, ni ñuy jaamoo Yàlla. Ba mu demee nag ba tollu fi jigéen di toll, commencé di sentir lu jigéen di sentir. Benn suur mu ñëw ci malaayka yi rek jékki-jékki muri boppam, moom yaay Iblis. Malaayka yi commencé di dee. Waaw, ñu daal dem wax ko suñu borom, mu ne bu ëllëgee bu ko defee dem leen jël benn matt sawara, ngeen dem sawara jël fa benn matt ngeen dugal ko ci kiiwu suufam. Léegi ba mu ko defaatee, malaayka yi commencé dee, am ci malaayka yi ku dem jël benn bant ca sawara daal koy def ci kiiwu suufam, mu daal cee jëlee ab ëmb. Kon seytaane sawara ak jinne ñoo ko link. Baayam sawara la, yaayam jinne la. Moo tax fi ne boo gisee sax jinne yi nga xam ne dañoo am link ak seytaane, parfois boo gisee génn kër, kër gi daal di lakk ba pare daal di ñuul kukk, nga gis lu mel ne diw am fa, lu mel ne niin, da nga xam ne doomu jinne seytaane moo fa faatu. Dañuy lakk ba jeex. Jinne yooyu ñoom bu ñuy faatu dañuy lakk ba jeex, jinne seytaane. Seytaane nag bi mu juddoo Azazil la tuddoon. Waaw, ku Yàlla fonkoon la moom seytaane. Suñu borom da koo fonkoon lool, bëgg ko. Lu bari da ci daan diisoo ak moom. Seytaane du malayka. Lu bari dañ naan seytaane malayka la woon, waaye du malayka. Waaye ku Yàlla fonkoon la. Fépp fu malayka yi daan dem di fa sujjoot, seytaane sujjoot na fa. Léegi nag àdduna boobu nga xam ne suñu boroom daf koo jëloon ci jinne yi, def ko dànk, àdduna boobu la suñu boroom téewaat bindee ci nit, teg ko ci loxo. Moo tax mu ne doomu aadama maa ko bind ci sama loxo, moom xasa wa jalla, daa ciy bind suñu maam aadama, daa di wax malaayka yi ngir ñu sujjootal ko. Bi mu waxee ni ñu sujjootal ko, seytaane moom ne seytaane sujjootul. Waaye suñu borom ci ak matam ñëwul rek alak ko de, daf ko laaj lii nga def lu ko waral. Mu ne ko kii ci ban lañ ko bindee te man ci sawara lañ ma bindee, kon man duma ko sujjootal. Mu ne ko da ngaa jàpp ne yaa ko gën? Mu ne ko waaw. Waaw, suñu borom daal di génne dindi garaat yépp daal koy alag. Bi ko borom bi subhaanahu wa taala alagee, léegi nag seytaane ne ko man li ma la liggéeyaloon danga ma koy fay, dinaa la wax li tax ñu ne njabar dafa xaraam. Njabar li tax ñu ne dafa xaraam dinaa la ko leeral tey.
Waaw, loolu am na solo loolu kay.
Léegi bi nga xamee ni seytaane def na loolu, Daan ne ko nag li ma la liggéeyaloon ci kaw suuf lépp danga ma koy fay. Ndax seytaane wax nañ ni fépp fu malaaka mës a sujjoot rek sujjoot na fa. Mënoon a jaamu Yàlla trop. Fekk booba malayka yi am na tur yu ñu doon utiliser woo, mooy ay asmaullahi husna. 99 tur yooyu yëpp Yàlla da koo jël jébbal ko seytaane, ne ko demal ak moom. Yeñ doon sàbbaale yëpp mu suñu borom effacé ko, daal koy jox seytaane. Léegi nag ñii di njabar, turu seytaane yooyu la ñuy utiliser woo di njabar nit ñi ak di leen yàqal, di ci def lu bon, di ci def lu haram. Léegi nag ñun ñii yan ñun musulman yan tur la ñuy utiliser woo? Mooy asmaullahi husna yi Yàlla joxaat malaayika yi, mooy turam yu màgg yi, alkarim, asim, qahar, tur yu neex yooyu, wahab. Joxaal yeneen 99 ne leen yéen di leen utiliser woo, mooy yeneen asmaullahi husna yi malaayika yi jëlaatoon. Léegi nag booba seytaane dafa woqante ak suñu borom subhanahu wa taala. Xam naa ci fin émission bi sax dina ñëw waxtaan seytaane la mu waxoon suñu borom ba léegi ma nga ca. Lan moo indi franc-maçonnerie, lan moo ko waral, loolu yëpp seytaane la te dinañ ko leeral. Léegi ba nga xamee ne seytaane waxante na ak suñu borom, ne ko nag ñi ëpp ci sa jaam yi dinaa leen yàqal te dañ ànd ak man dem sawara. Moom intérêt benn intérêt kese la am ci àdduna, mooy yàqal nit ñi. Seytaane nag ba mu wàccee ci kaw suuf dafa am soxna.
Kan mooy soxnaam ngay del?
Soxnaam nag kenn ñi mu leen a tudd. Laa illa loolu moom ñëw ma ko wax ci émission. Waaye am na juróom-ñeenti doom.
Moom yéeme na di.
Gis nga, yaa ngi gis xale yi parfois ñu doon fowee benn way.
Waaw.
Naan mami wata.
Waaw.
Ñu ngi def lu danger loo xam ne loolu bu ñu ko xamoon. Loolu suñ ko xamoon, maanaam dama xamuñ sax li ñuy wax, parce que mami wata ci njabootu seytaane la bokk. Xam nga partie suuf bi jinne la, ah kii la, jën la.
Jën la, waaw.
Waaye li ëpp fii nii maanaam jëmmi doomu aadama la, ku taaru la nag. Moom mami wata. Waaye ñun ñu ngi yëngal loo xam ne ñun xamuñu ko, di woo turam chaque jour. Te Iblis mi ngi am ndam ci suñu kaw. Moom Iblis mi ngi am ndam ci suñu kaw. Léegi mami wata moomu noonu ci njabootug Iblis la bokk. Mami wata ci njabootug Iblis la bokk. Ndax gis nga seytaane dëkkuwaayam bi gën a mag ci biir géej la. Léegi gis nga bi nga xamee ne seytaane am na juróom-ñeenti doom. Léegi juróom-ñeenti doom yooyu ku ci nekk da ngaa am sab liggéey. Lan mooy seenub liggéey ñoom ñëpp? Kii ñu ne ko del yëngu ci accident yi. Kii ñu ne ko del yàqal doomu aadama yi. Kii ñu ne ko del dem ci marché yi. Kii ñu ne ko del féewale doomu aadama yi. Kii ñu ne ko del fexe ba nit ñi duñu jaamu Yàlla. Doom bu ci nekk ak lan mooy liggéey. Moo tax juróom-ñeenti doom yooyu ñoo gën a sonal doomu aadama yi. Ñoo gën a sonal doomu aadama yi. Xam nga franc-maçonnerie yi ñoom biñ ñëwee Sénégal lan lañ wax? Mooy ñett yi faaw ñu dindi ko ci Sénégal. Mooy alquranul karim ak sëriñ ak kilifteef. Kon xam nga ne saytaane ak franc-maçon yi ñoo bokk même kàddu bu ñuy waxee. Parce que saytaane lan la wax njabootam gi? Mooy ni ngeen fexee ba dem ci kër sëriñ si ba kenn dootu leen gëmati. Franc-maçon yi ñoom boobu lañ indiwaat. Léegi nag moo tax di booy dugg ci oto ngay wax ngay wax bismillahi rahmaani rahim. Booy dugg ci oto ngay wax bismillahi rahmaani rahim ba pare di taqoo ak njàpp baax. Fi mu ne saytaane ci jamono boobu noonu, ci jamono boobu seytaane parfois bu nee tey damaa bëgg accident, ka muy njëkk a lëndëmal ay bëtam mooy chauffeur bi. Chauffeur bi taxook sobe. Waaye seetlul accident yooyu saa yu amee ku taxook njàpp doo ci loru. Benn nit moo ciy rëcc. Seytaane turu Yàlla da koy lakk. Fu ñuy jàngee Alxuraan bu demee ba fay jub day làqatu, dootul nangoo génnati. Day woo njabootam gi naan leen xoolal leen ma ba xam bàyyi nañ fii ak bàyyi wuñ du génn. Moo tax sooy dem fenn ngay takkook njàpp taw di wax bismillahi rahmaani rahim baax. Ba ci toilette boo ciy dugg ngay yëglu. Ndax ñun nit ñu baax ñi Ni ñuy soxlaa xet gu neex bu ñuy jaamu Yàlla, seytaane noonu lay amee xet gu bon ngir di faj ay maladeem, di yokk pouvoir am. Parfois ñoom ci seen njaboot bu kenn feebaree, xet gu bon lañ koy fajee. Moo tax mën ngaa dugg ci toilette, fekk ba ngay dugg ci toilette ba seytaane ma nga fa. Te bu fa nekkee, gis nga feebar boobu nekkoon ci yow, yow lañ koy branché.
Dëgg la de.
Feebar bi nekkoon ci yow, yow lañ koy branché.
Bari ñu daan si toilette yi fi AVC dal leen ci.
Effectivement.
Bari na ci.
Te boo ñëwee rek, boo leen fa fekkee, feebar ba nekkoon ci yow lañ koy branché. Moo tax booy dugg ci toilette nga war di yëglu. Macha Allah rabbi. Kon seytaane foofu la tàmbalee. Loolu mooy kiyam, loolu mooy rôlam ak fa mu jógee yu mel noonu.
Mais ci li nga xamante ne mooy seytaan tamit, moom tamit dina yor jëmmi doomu aadama wala?
Waaw, seytaane day yor jëmmi doomu aadama.
Man dama yaakaar day xaw a ragal lu boo ko gisee sax.
Gis nga abu, li tax boîte de nuit yi mat a moytu. Boîte de nuit yi, li tax mu mat a moytu. Gis nga parfois boîte de nuit yi, seytaane yi dañ fay ñëw di baal si di def yëpp. Parfois nga gis benn xale bu jigéen bu rafet, wala ñoom groupe la ñuy doon bu ñuy ñëw ànd taaru ba mel ni melax, fekk du ñuy nit, seytaane lañ. Gis nga bu ñu ñëwee dañuy yombal seen bopp. Parfois mu doon góor, parfois ñu doon ay jigéen. Bu dee góor la, góor gu taaru lay doon, jigéen dañ ko gis rek xam. Saa yoo sëyee ak ñoom, nga siq ak ñoom rek, am na lu doos bu ñu bàyyi ci yow. Saa yoo sëyee ak ñoom rek, am na doos bu ñu bàyyi ci yow. Te gis nga doos boobu noonu, lenn rek moo ko mën a dindi, mooy turu Yàlla ak alquranul karim kese. Li lay wan ne la seytaan dafa ragal alquran. Gis nga boo xoolee bismi ak iblis, maanaam ñoo bokk, boo leen xadadee ñoo bokk, bu ci nekk 343 la. Ndax ku ne xam na ne bismi yonente Yàlla Suleymaan utilisé woon na ko ba muy yónnee lettre ba Balxiis. Ana lan moo ko lan kon bismi moo njëkk a wàcc na bu yàgg. Seytaan bismi googu dafa daan nekk di ko jax-jaxee, di def lu ko neex. Waaye gis nga billaahi gi ñëwee, maanaam dafa daw parce que attanu turu Yàlla. Moo tax encore une fois nit ki di war di wax lépp lu muy jëfandikoo bismillahi rahmaani rahim, parce que tey jii bu ñu doon sol yére sax, kiiraay gi dox suñu diggante ak ginne yi, wala kiiraay gi dox suñu diggante ak seytaane ba duñu mën a gis, mooy nga wax bismillahi rahmaani rahim, taqoo ak njàpp. Ab jullit day taqoo ak njàpp. Kon seytaane dina nekk nit. Moo tax ñuy mata moytu di dem ci yenn bërëb yi nga xam ne bërëbu caaxaankat la. Te xam nga ñen lay gën a soxla mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci yoon wu baax di jaamu Yàlla ak sëriñ si. Xam nga lan moo tax mu soxla leen? Tey kenn ku bon, maanaam millions yi ku bon, kenn ku baax ko gënal. Parce que kooku saa yi ko convaincre ba mu topp ci ginnaawam rek, dina xam ne lu ay junni junni ñoo topp ci ginnaawam. Te taay sa kooku saa yuñ ko sukkalee, nañ xam ne seytaane lañ sukkal. Seytaane kon noonu lay demee ak.
Dëgg la. Mais ku xamante ni xam naa ne foofu lañ koy tëjee, ku jafe-jafe seytaane jàpp ci côté li nga xamante ne mooy ci côté ñaan ba ngay jël kooku, yenn façon taxawaay ñaan ngeen koy defal pour Yàlla dindi li nga xamante ne mooy féewale ko li nga xamante mooy seytaane, parce que seytaane moom mbiram lépp ci lu bon rek lay dox.
Waaw, am na solo trop. Xam naa fi ñu koy tëjee sax mooy li ñuy tënkee rek ci leeral mbirum seytaane, parce que mbirum seytaane moom dafa yaatu.
Dëgg la.
Jinne dañ cee tënk rek. Waaye li ci nekk kenn xamut nu mu toll.
Ci émission.
Tey fi mu ne gis nga bari na xale yu jigéen yoo xam ne ñu ngi utiliser woo ay produit yu xeesal nii. Produit wu seytaane la.
Dégg nga.
Produit yu bari yu ñuy utiliser woo fii Sénégal. Produit wu seytaane la.
Waaw, xale jamono ji
Seytaane moo koy defar. Ci seen bërëb yi lañ koy defaree. Seytaane yi ci géej gi lañ dëkk. Gis nga bu ñu ko defaree ba pare, ay nit njaay ñoo leen koy jaayal. Moo tax soo xoolee franc-maçonnerie, li tax ñu ëpp doole ci àdduna bi, seytaane mooy njiitul franc-maçon yi.
Dëgg la de.
Bu ñu defaree seen produit boobu noonu tey, andi ko ci benn kii, andi ko ci benn cosmétique, wala andi ko benn produit bi di dox Sénégal, ñëpp naan produit bi dafa rafet. Soo ko xolal, soo ko jëfandikoo rek da ngay leer naññ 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 te du seer. Fekk du produit wu nit de, seytaane yi moo ko defar, te defaree wuñ ko sax ci àdduna bi, defaree wuñ ko ñun ci suuf si ñu dund, ci biir géej gi lañ ko defaree wala ci seen bërëb yi ñuy dëkk. Bu ñu paree andil ko nit ñi. Kon seytaane daa maam daa def dafa ñoo jege.
Te di jëflante ak doomu aadama yi.
Dafay jëflante ak doomu aadama yi.
Kon ni jigéen ñi ñu war a moytandiku produit yi ñuy utiliser woo. Moo tax ku ci utiliser woo 2 weer, 3 weer, nga gis mu commencé feebar, yaram bi commencé dee, sidit di commencé dem, mu jeex tàkk, wala mu dem ba si yàgg mel ne mère gaynde. Sénégal léegi xoolal mère gaynde yi, jigéen goo fi gis bu demee ba nekk mère gaynde lay doon, ñu lay woowee mère gaynde ci koñ bi. Lan moo ko waral? Mooy produit yu seytaane yi ñuy utiliser woo. Fi ñuy tëjee nag mooy diggante seytaane ak doomu aadama yi, ak diggante seytaane ak lan mooy xeetu franc-maçonnerie ak seytaane. Gis nga seytaane daana dem ba ci kaw asamaan si, suñu boroom mayatu ko muy ñëw ci asamaan yi, mu dem ba nga xam ne ñetti asamaan rek la mën a dem. Mu dem ba nga xam ne nag bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee mënatul dem ci benn asamaan. Seytaane mënta dem, seytaane mënta dem ci jàkka ji, mënta dugg ci jàkka. Waaw, waaye ker yee na ñu mën a dugg ci jàkka. Mooy nit ñi nga xam ne ay seytaane lañ, nga xam ne ñoo koy jëfal ci kaw suuf. Am na koo xam ne Côte d'Ivoire la nekkoon, bi mu amee yaakaar naa 13 ans, dañoo jékki-jékki rek gis am lu ko yóbbu ci biir géej gi. Gis nga def na fa ay at yu baree bari, at mu fa def, at mu ñëw rek dañ koy jox benn pitaaw. Ba mu dellu si waatee dañ ne ko pitaaw yooyu noonu ci sa pouvoir ci la nekk. Ba nii tuubul. Lu mu bépp pouvoir bu mu bëgg am rek ci pitaaw boobu la koy amee. Kooku seytaane la. Am na doomu aadama yoo xam ne abu ñi ngi ci biir àdduna bii di dund, ñi ngi ci biir àdduna bii di dunde te seytaane la ñuy liggéeyal. Ñi ngi ci biir àdduna bii nekk Sénégal njaay gii di dund, te guddi day jot ñu dugg ci biir géej gi, seytaane dugal leen ci biir géej gi laa wax, ñu dem di def yi seen ay réunion. Xeetu matone gi, charlatan yi, seen réunion, seytaane mooy seen kilifa. Arc-en-ciel doomu aadama amul maqaamay def ko, parce que suñu borom rek ko mën a créer. Mais ñoom dañoo dem ci li suñu borom créer, ñu ne dañuy concurrence ak yàlla. Kan moo leen ko digal? Mooy seytaane. Moo tax franc-maçon yi bi ñëwee li njëkk a def mooy nañ fi dindi alxuraan, nañ fi dindi ak kilifteef, nañ fi dindi ak sëriñ. Maanaam kenn daal amatut ku lay digal. Bu ñu ko defee rek Sénégal ñun suñu mission dina mat. Léegi nag loolu la ñu jëflante. Nekk ci kaw suuf, seytaane di liggéey, di am suñu xaalis ñun, ba pare di leen jox xaalis. Moo tax boo demee ci benn féticheur yi en général ñiy def ay sacrifice ñoom duñu soxla xaalis, parce que daa am ku leen yónni nekk seen ginnaaw di leen liggéeyloo. Xam nga lu mu leen di digal? Ni leen yéen daal li ma leen wax def leen ko rek. Soo leen ko defee rek seen jaan wàcc na. Nga xam ne ñoom deret rek la ñuy soxla, ñu ne la rayal nit, rayal nangam, nga ñëw ñu ne la xaalis, ñu ne la xaalis garaawul, parce que ñoom dañoo bëgg seen liggéey gaaw. Kon wax ja mu waxoon yàlla ne ko dinaa yàq ñu ëpp ci nit ñi, loolu mooy pexem. Moo tax parfois nit ne franc-maçon yi fan la ñuy jëlee xaalis? Seytaane la ñuy liggéeyal, moo leen di jox xaalis. Parce que seytaane pexem mi mu nekkoon mooy ba léegi dinaa yàq nit ñi. Nit ñi nag liñ gën a bëgg mooy xaalis, mais foofu laa leen di jaaree. Léegi créer ay nit, jiitaloo leen ci àdduna bi, ñu nekk ay franc-maçon di liggéeyal seytaane. Ci bi ñuy liggéeyal seytaane nag doomu aadama yi ànd ak ñoom ci loolu, topp leen ci loolu. Léegi su ko defee nag nit ñi boo ñëwee li ñu lay njëkk a gëmloo mooy nga topp leen. Moo tax gis nga boo xoolee àdduna bi yi fi ëpp, ba ci suñu Sénégal gi yi fi ëpp franc-maçon yi ñoo ko moom. Ay xeetu produit, ay xeetu or, ba ci or bii dañ koy defar. Ñi te ngi utiliser or boo xam ne seytaane ko defar. Ñun suñu réew mi dañ fee amul dara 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 dara, lépp xeetu franc-maçon yi la. Waaw, kon loolu lan moo ko waral? Mooy tëqaloo gi nit ñi tëqaloo ak seytaane. Macha allah.
Jërëjëf Gaydel, kàddu yi am na solo, émission bi neex na lool. Di wax ne lépp lu ñu fi waxtaanee yàlla nekk njëriñu doomu aadama yi, te nopp bu ko dégg tam yàlla nekk sa njëriñ. Xam naa ne li ñu waroon tënk yëpp xajul, nee naa la gars yi ci li nga xamante ne mooy ci émission. Di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet Actubuzz TV, ñu joxante dig daje, xam naa ne ak yeneen i jotaay ñu gën a yaatal waxtaan bi tamit lool sax Gaydel.
Waaw, loolu moom du si xaj. Waaye buñ ma ko may rek ma bref rek leeral tuuti ci fan la franc-maçonnerie yi jógee. Parce que nit yi dañ koy soxla. Ndax mbirum franc-maçon ci yonente yàlla Suleymaan la commencé woon. Mbirum franc-maçon ci yonente yàlla Suleymaan la commencé, ndax Suleymaan yàlla da koo mayoon mu jiite àdduna bi yëpp.
Ndax Suleymaan dafa nekkoon koo xam ne suñu borom daf ko mayoon pouvoir, may ko nguur. Bi nga xamee ne waajuram Daawuda nee na su ma fi jógee kii moo may uutu, ba ñëpp ànd ca, Suleymaan dafa dem ca àll ba di jaamu Yàlla, takk soxna. Benn bis soxnaam si ne ko man daal lépp neex na ma ci yow, waaye leen rek moo ma soof ci yow mooy ñàkk wërsëg gi. Daa ko damaa bëgg ngay uti ji dara. Suleymaan ne ko baax na, su ma xëyee dinaa yaxantu ji. Ba mu xëyee mu dem ca marché ba, ba mu demee ca marché ba dem ba ngoon jot amul dara lu mu indaale. Mu ne ko kon boo xëyaatee demal ca wetu kii ba nga dem ca géej ga xool ba xam. Ba mu demee ca géej ga gis fa benn waay, mu ne ko man daal damaa bëgg di la jàppale, bu ma wàccee loo ma jox baax na. Mu ne ko waa baax na. Su wàccee mu jox ko ñaari jën. Ba mu wàccee mu jox ko ñaari jën ya, ba mu buttee jën ya fekk fa benn jaaro. Jaaro boobu nag ba mu ko takkee ci la pouvoir bi yëpp ñëw ci moom. Yàlla jox ko nguur goo xam ne mosu koo jox ko Yàlla bind. Ndax Suleymaan daa ne rabbi ighfir li wa hab li mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Maa ngi lay ñaan yow suñu borom nga jéggal ma, waaye nag ma may nguur goo xam ne bul ko may set, bul ko mayte kenn ku Yàlla bind. Yàlla fa sensé daf koo tontu, fa saxarnaa lahu riiha tajri bi amrihi ruqaan haysu asaaba, ne ko may naa la ngelaw li. Nga xam ne Suleymaan bu masaana bëgg a dem xare ji, bu masaana bëgg a dem xare ji, day defar ay bagaasam, teg li mu war a teg lépp. Su duggee ci biir xayma gi bañ war a def li ñu def lépp, ngelaw li moo koy yóbbu ba fa mu war a dem. Lii nit ñi dox ay fani fan, moom ci lu gàtt la koy dem, te ngelaw li koy yóbbu. Yàlla may na ko kàttan googu. Ba mu paree suñu borom mayaat ko lépp luy wax rek muy dégg sa làkk. Yaa ayyuhan naasu ullimna mantiqa tayri wa uutina min kulli shay'in. Picc yi li ñuy làkk Suleymaan da koo xamoon. Yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum laa yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum laa yash'uruun. Keroog ba Suleymaan di ñëw, xorondom yi naan Suleymaan gaaw leen ngeen dugg balaa Suleymaan di ñëw. Suleymaan di muuñ. Kon Yàlla da ko mayoon mu xam làkk yëpp. Mayoo Yàlla mayoon na ko seytaane yi ak mboolem xeet yi ñëpp di ko liggéeyal. Seytaane yi defal nañ ko tàppi boo xam ne guddee na farsha ba farsha. Tàppi urus lañ ko defaraloon, defaral ko ban wu urus, defal ko 3000 ban yoo xam ne ban yu urus lay doon, yeneen 3000 ban yi di ban wu xaalis. Gis nga bu masaana toog di atte ba toog ci seesam boobu noonu, moom yonente Yàlla Suleymaan, 3000 anbiya moo koy wër, 3000 borom xam-xam wëraat ko, nit ñi door a ñëw wër ko, jinne yi wër ko, seytaan yi wër ko. Léegi mala yi, jinne, picc yeeg yooyu daal di muur asamaan si ba du am benn jant bu koy gis. Gis nga ci benn bis mu jékki-jékki mu mel ne daa gis jant bi di ñëw, fekk booba am na picc mu tudd xut xut. Fekk booba xut xut daa ñëwul, mu ne maali laa aral xud xuda am kaana min al qaa'ibin. Daa di laaj ne an, daa di woo tan, fekk booba tan moo yilif mala yi. Mu ne ana xut xut? Ñu ne ko gisuñu ko. Mu ne law uhasibannahu hasaaban sadidan, mu ne dinaa ko mbugal mbugal mu tar, aw la asbahannahu aw li yatiyani, aw la yatiyani bi sultaanin mubin. Wala mu, wala dinaa ko, wala ma mbugal, wala ma ray ko, wala mu indil ma lay wu jub. Daal di yónni baaxu kii, daal di yónni kii, damay fàtte tur wi, baaxoñ. Baaxoñ Yàlla da koo may bu xasee bu taxawee ci kaw lépp loo gis ci àdduna bi da koy gis. Mu ne ko damaa bëgg nga war a lima xut xut. Ba mu ñëwee xool gauche xool droite daal di gis xut xut muy ñëw. Mu dem di ko attaqué ji pour bëgg koo gaañ. Xut xut ne ko nag ñaan naa la ci Yàlla mi def nga ëpp ma kàttan, nga dimbali ma, nga jéggal ma. Mu daal koy jéggal, daal ne ko na nga xam ne nag buur bi mer na lool, ana fan nga demoon? Ne ko mu buur bi mer na lool, aca nañ jëm. Daal di ànd ak moom ba muy ñëwee ñu gis xut xut di ñëw, tan daal di ñëw ànd ak kii yëpp ne ko yow de tey merloo nga buur bi lool. Mu ne ko ana lan ngeen jàpp ne su ma ko waxee dina ma jéggal? Mu ne ko nee na daal boo indee lay wu jub mu jéggal la. Léegi nag ca la xut xut ñëwee, ba mu ñëwee daa jël laaf yi daal koy wàccee ci suuf, jël bopp bi daal di koy suufeel di toroxlu ci kanamu Suleymaan. Suleymaan daal di jël bopp bi téye ko. Xut xut ne ko Suleymaan, xanaa dangaa fàtt ne Yàlla moo la ëpp kàttan te bis dina ñëw nga jàkkaarloo ak moom. Loolu nag daal diis ci moom, mu daal di wàcc ne ko ana fan nga nekkoon? Xut xut ne ko xaala ahattu bi maa lam tuhit bihi wa jihtuka min shaba'in bi naba'in yaqin. Ne ko xam naa loo xamul, dëkk ba ñuy wax Saba, inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyat min kulli shay'in wa laha arshun azim. Ne ko am na benn jigéen bu fa nekk boo xam ne maanaam Am na nguur gu kawe. Tegal tabaxal nañ ko ay sato, te buur ba jigéen la, ma ngay def lu ko neex. Wa xawmuha yasjuduuna li shamsi min dunillah, ña ngay jaamu jant ba. Suñu say Suleymaan nag daane ko sananshur ashadaqta am kunta minal kaasibin, ndax da ko waxoon ne ko bu indiwul lay wu jub rek dinaa ko rey wala mu mbugal ko mbugal mu tar. Daane ko nag dinaa la yónniwaat ba xam li ngay wax dëgg la. Kon Yàlla da koo mayoon, am mayoon pouvoir muy jëflante ak ñëpp. Léegi affaire de franc-maçonnerie nag foofu la jógee. Xam naa temps bi nañ bàyyi noonu ba bañ a yoon, incha Allah.
Am na solo lool.
Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala defal ñu tawféex, may ñu kattanuk àddina, may ñu kattanuk alaaxira, ñu doon ay jaami Yàlla yoo xam ne duñ ko bokkaale, wóolu ko, gëm ko, jox ko suñu lépp, jox ko suñu àddina, jox ko suñu alaaxira. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.